ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 22 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru novembre ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jax-jaxi seytaane, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba mu bañ maa teewe. Rabbi a'uudu bika min hamasaati shayatin wa a'uudu bika rabbi ay yaxduruun. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: rafetal leen alquraan ci seeni kàddu, kàddu gu rafet day dolli alquraan ak taar. Xadis bi alxaakim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: zayyinu alqur'aana bi aswaatikum fa inna alsawta alxasan yaziidu alqur'aana xusna. Rawaahu alxaakim.
مد سلامك بخير.